السلام عليكم إخوة المسلمين، جمعة مبارك المغرب كاملة. اللهم زد خيرا في المغرب كاملة. والصلاة كبير بخير لاباس، كلشي مزيان، la famille كلشي مزيان، الحمد لله. Salaamaaleykum mbokk doomu aadama yi, maa ngi leen di ñaanal juma mubarak, di ñaan ñu fekkee yu bare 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 bare, Yàlla may ñu wér ak gudd fan ak mujj mu rafet, Yàlla dolli ñu sutura ba lépp lu ñu mbébét Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, incha Allah, ci daraja Yonent bi. Waaw, di ñaanal jeunesse su Sénégal, Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla aar leen. Atum bu bees bi ñu jëm ni, Yàlla na dàq atum bi ñu jógee. Jafe-jafe àdduna bi, Yàlla nañ ci Yàlla dolli sutura, Yàlla musal ñu ci, Yàlla aar ñu guddeeg bëccëg, dem bi ak dikk bi, Yàlla na ko Yàlla yombalal bépp doomu aadama foo mënta nekk. Maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di la ñaanal wér ak wérle ak gudd fan ak mujj bu rafet. Yàlla aar la, aar sa njaboot. Diaspora bi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk foo toll, di la ñaanal wér, di la naan jumaa mubarak. Yàlla def na ñu fekkee ci bare bare bare, àndal ak xéewal ak mucc mu rafet, incha Allah, ci daraja Yonent bi, ci barke Alquraanu Karim. Waaw, di ñaax jeunesse su Sénégal bi nañu gën a góorgóorlu. Waaw, di gën a góorgóorlu, ndax àdduna jamono ji fu mu nekk nii yombul. Ak nit lu mu mënta nekk ak loo mënta jàpp, góorgóorlu rek. Waaw, te xam ne Yàlla moom ñun ñëpp lañ fi nekkal. Yàlla bari na sutura. Nit loo gëm rek, Yàlla dina la si fekk, incha Allah, ci daraja Yonent bi. Amal patient bi rek. Waaw, bul yàkkamte, ndax parfois yàkkamte dina la tax nga dugg si loo xamante ne di nga naan su ma xamoon, te toujours koo dégg mu naan su ma xamoon rek, day fekk yàqule na ba pare. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañ góorgóorlu rek. Adduna moom fépp a metti nag, mais nag dolli góorgóorlu rek. Nit loo bëgg rek, danga ci am ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm dafa am solo, ndax parfois nga nekk ci dara, ñii dañ lay encourager, ñii dañ lay décourager loo, mais yow amal sa ngëm-ngëm bi rek. Waaw, te xam ne Yàlla rek a fi nekk. Waaw, bul xool ci loo xamante ne après yow da lay lor. Waaw, defal li la war, après li ci des nga bàyyi ko ci loxoy Yàlla rek. Bu soobee Yàlla, Yàlla dina la suturaal. Bari na koo gis muy dawal 4x4, bu la waxoon fu mu jaar, amaana yow mii nii yaa ko tane fi nga nekk. Kon góorgóorlu rek te xam ne Yàlla mu ngi lay xool fi nga mënta nekk rek. Waaw, ak lu mu metti metti rek, góorgóorlu te xam loo bëgg rek, incha Allah. Waaw, lépp dina baax, incha Allah. Ñaanal wér rek. Waaw, di fonk waxtu julli rek, ndax ndaw bul naan damay xaaragum ba si kanam wala li may def baax na, jarul may julli. Julli dafa am solo. Waaw, dafa am solo ci doomu aadama. Kon nañ góorgóorlu ñun ñëpp. Waaw, ci daraja Yonent bi, Yàlla nañu Yàlla may ñu góorgóorlu, Yàlla dolli ñu sutura, may ñu wér ak wérle ak gudd fan. Ñi jiitu tamit, Yàlla na Yàlla dugal aljana firdawsi ci daraja Yonent bi. Ñu nekk ci hôpitaux yi tamit, Yàlla na Yàlla jéem ba ñu dellu seen njaboot, dellu seen activité. Waaw, nañ góorgóorlu rek, àdduna moom fépp la rek, lépp a yem. Waaw, ku nekk ci li nga nekk rek, jàpp ci te góorgóorlu rek, te xam ne bis dina ñëw, dina mus a changer, incha Allah. Waaw, koo gis rek am na fu mu jaar. Alal moom yombuta am, surtout nag bu leew dafa yombuta am. Faaw nga commencé benn, dem ci ñaar, dem ba ci juróom. Waaw, mais bul naan dama koy am tey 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 lépp, su boobaa du sotti. Waaw, kon góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yal nañu Yàlla dolli taxaw, Yàlla may ñu muñ ak góorgóorlu. Waaw, te parents yi tamit nañ jàppale seeni doom, di leen encourager. Sa doom ak su lu mu mënta nekk, yow yaa ko war a mën a encourager. Waaw, ndax xale moom Boo koy encouragé, day tax la muy def mu gën cee góorgóorlu. Waaw, ne ko neen góorgóorlu comme say morom rek, te bañ a teg pression xale yi. Wax dëgg Yàlla, dafa metti, jamono bi metti rek, jamono jee metti. Kon parent bu nekk del waxtaan ak sa doom te di ko encouragé. Waaw, te di ko encouragé, di ko teg ci yoon. Yal nañu Yàlla dolli jàppale suñu yaay ak suñu papa yi. Yal na Yàlla may wér, may leen gudd fan, may leen mujj bu rafet. Waaw, ndax tamit xale bu sonnee pour ay waajuram. Waaw, ndax tamit gudd fan tamit dafa am solo. Ku ci sonn ku nekk, say waajur a tax pour ñu mën a fekkee say njëriñ. Kon yal nañu Yàlla dolli aar, Yàlla may ñu mujj bu rafet, dolli ñu sutura bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di ñaanal juma bu am barke, bu fekkee ci bare bare bare, Yàlla ubbil ñu buntu xéwal yi. Waaw, lépp lu waay mbébét, Yàlla na ko Yàlla def ci daraja Yonent bi, mu nekk tamit lu gën ci moom, mu bañ a nekk loo xamante ne tamit loraange la, ci daraja Moustapha, incha Allah. Jërëjëf sama gars yi, na partage yi gën a yaatu rek.